Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Amara Diouf jamono ji moo nekk capitaine gaynde yi am lu yées 17 at. Jamono ji mi ngi am lu toll ci 14 dong, waaye daal talent foo ko takk tamit weesu na ko, ndaxte la muy dugal ci ay bii foo ko takkit weesu na ko. Mi ngi am lu toll ci 14 at, nekk capitaine gaynde yi am lu yées 17. Match yi nga xam te ne jot naa weesu mu di ñeenti match, dugal na ci lu mat juróom ci ay but wala tamit lu ko ëpp. Te it nekk ñetti yoon li nga xam ne moo di homme du match, ba tey ji nekk passeur décisif ci bii yu bëree bëri. Naka noonu moom numéro 10 su Sénégal bi, ñu bëri de ñu ngi koy njortee ak Sadio Mané bu bees ci bu tàq ci match yi nga xam te ni moo war a ñëw wala tamit bu mbaa màggee. Kii nga xam te ne moo nekkoon ki def doublé ci match bi weesu seen diggante ak ñi nga xam te ne ñoo di Afrique du Sud ci demi-finale yi, mu yóbbu leen ca, mu di Sénégal qualifié ci demi-finale. Naka noonu Coupe du monde bi nga xam te ne moo war a am ci ñi nga xam te ne ñoo di ñi am lu yées 17 at. Naka noonu nekkaat ko dugal ab doublé ci seen match ñoom ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Algérie gi nga xam te ne Algérie googu ñoo organisé sax, ca la dugal ab doublé. Benn bi mu dugale ko par épaule, beneen bi penalty boo xam te ni nam ko dugalee yéeme na. Ba tey jii nekk koo xamante ni jamono jooju ci di seen match ñoom ak Algérie, fitnaal na li nga xamante ne moo di défense su Algérie gi, ndaxte sonal na leen ci ay bal yoo xamante ne doon na fa dem. Moom mi nga xamante ne moo nekkoon ci excentré côté bu gauche ba, moom moomee jot na leen fa fitnaal. Naka noonu li nga xamante ne mooy troisième but ñoom ak Algérie, moom itam moo nekkan ki nga xamante ni moo nekk passeur décisif ci bii boobu nga xamante ni moo waral Sénégal mën a gagné 3 bal ci dara ñooñu nga xamante ni ñoo di waa Algérie. Nekkaat koo xamante ni talent foo ko takkit weesu na ko seen diggante ak ñoo ak ñii di waa Somalie, moom itam sonal na li nga xamante ni moo di défense bi ba mujjee IC ñooñu nga xamante ni ñoo di Sénégal ci ñu mën a qualifié woon booba ci deuxième phase bi. Nekk koo xamante ne mi ngi génne fële ci Génération Foot bu Ndakaaru, naka noonu jàppale leen ban gagné li nga xam ne moo di Coupe du Sénégal gi weesu, di Coupe du Sénégal 2022 ci cadet yi boobee. Moom nga xamante ne mi ngi juddoo ci famille ay footballkat, ndaxte kii di way juróom nekkal footballkat boo xamante ne ràññee nañ ko lool ci Sénégal, di Adi Diouf. Moom nga xamante ni jamono ji participé na lu bëree bëri ci formation li nga xam ne moo di petite catégorie gi nga xamante ni jamono ji ñoom itam ñu ngi màgg. Moo tax it ñu bëri ni kat xale bi buñ ci jàppee mën naa nekk li nga xam ne moo di futur Sadio Mané ci fii ci Sénégal. Ñoom ñooñu nag di gaynde Sénégal yi ñoo war a gont tey jii, war a football seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Burkina Faso, war leen wan seen talent, ndax ñoom Sénégal dinañ mën a ci jóge dem ci demi-finale wala tamit fun nar a jëm. Dig daje ci kanam bu 17h jotee, ci la lépp di leer.